Jërëjëf sëñ Massamba, macha Allah, déglu nañ li jot a weesu, jàngee nañ ci itam lu bari. Mooy kon xam nañ ne sëñ Massamba Ka diggante ñaari waajuram yi, muy kër waajuram wu góor ak kër waajuram wu jigéen yi yëpp, maanaa ci ñi àndoon ak Serigne Touba lañ ba laax ngërëmam. Loolu doy na sëkk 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 askan wu baax, wu tedd, wu foor, wu am daraja, wu kawe. Mooy jamono toog Sëñ Touba nangul ko li ko Yàlla def, bàyyi la nga jàppoon wuyu ji ko ba mu jox la cër. Loolu doy na sëkk. Yàlla boole la ci askan yooyu, ci kër ndey kër baay, comme ni mu ko waxee, fa tabarakallah. Waaye tam ci wàllu njàng yi nga am tawfeex yi jàngee ci sa biir kër wayjur, te loolu ñu bari amuñ tawfeex jooju. Ñu bari seen wayjur nekk nañ jàngalekat sax, waaye amuñ tawfeex yi jàngee ci seen biir kër wayjur. Waaye yow sa wayjur dalal la alxuraan, sa mag mokkalal la, wax dëgg Yàlla tawfeex la. Naka noonu itam sa wàllu njàngum xam-xam jot nga cee jaar ci ay barab, waaye mujjee ci loxol Sëriñ Saalihu ci njurul, ak taxawaay bi sëriñ bi amoon ci yéen ak lim leen seereel ci ne am ngeen tawfeex, ndax bari na lu mu doon ñaan boromam ci yéen la ko amee, mooy nekk sëriñu daara, nekk jëwriñu daara ji. Loola la ci sëñ bi jublu woon ba tax mu bëgg loolu, moom moo ko xam ndax day lu jafe. Waaye gannaaw am ngeen tawfeex ji ba mu seeral leen ko boppam, loolu doy na sëkk fa tabaarakallah. Ngeen jógee foofu nag ñëw ci Saam Jaxate, yor fi daara alxuraan di jàngale, boole ko nag ak di gëstu ci sëriñ bi, di ko dajale, di ci jàppale sëriñ Alaaji ci liggéey bi. Loolu itam lu mat a leeral la, te boo ko waxtoon xëy na nit ñi duñ xam ni mu demee. Waaye xamoon naa ne daal fànn gii nga yor ci As-Samadiyya moom maîtrise nga ko lool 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 lool. Loolu nag jaaxaloon na ma ni nga ko xamee, néew na ma dégg ku ne xamee noonu. Ndeke kon jiitu na ngay ñëw ci As-Samadiyya nga di ci liggéey ak sëriñ Alaaji di ko ci jàppale, ba moo tax tey liggéey bi nga jekkoo ko nii nga jekkoo ko fa tabarakallah. Jërëjëf. Léegi suñ bëggoon a xam ginnaaw boo jaaree ci jaaruwaay yi yëpp ba ñëw nag ci daara ji di jàngale, nu daara ji di doxee dëgg-dëgg, ndax day daara yi lañ daan tuddee daara yi cosaan, nga xam ne dañuy yalwaanaka dem ci tool yi di bay wala nu mu demee, wala ndax day daara internat, doxinu daara ji dëgg-dëgg daal nan la tëddee ak ni fi gone yi di duggsee bu ñuy ñëw nan lay demee, loolu lañ bëggoon a xam dëgg-dëgg. Ñëwaguñ nag ci li tax a jóg émission bi dëgg, dañ koy lay taayal rek, mooy melokaanu jàngalekati alxuraan dëgg lañ bëgg a xam tey, waaye dañ koy jiital nag ci ay laytaay ngir mën a agsi foofu incha allah.
Ok, jërëjëf sëriñ Mamadou ci laaj yi ak dégg gi daa ñuy dimbale lool. Waaw, ndeysaan, ñoo ngi lay santaat bu baax a baax a baax, sa taxawaay yow it ci ëtt bi am na solo lool. Waaw, daara ji de moom daara cosaan la, daara cosaan la, ndax man sama waajur maam Cheikh Anta moo ko digaloon jàng alxuraan ak jàngale ko. Ndax am na bis bi maam Cheikh Anta jugee Ségou, bi mu jugee Ségou, bi mu ñëwee di ko siyaare, dana ko waa Cheikh, alxuraan jama la bàyyee woon noo def ak moom? Mu ne ko mën naa koo tàmbalee ci kaw ba ci suuf, du ma xool ab téere. Mu ne ko loolu mooy ak mokkal, loolu ko maam Cheikh Anta wax. Mu ne ko bind nag, mu ne ko bind it mën naa ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf te du ma xoolub téere. Mu ne ko loolu mooy ak wattu. Kon mokkal ak wattu bokkuñu. Daan ne ko Cheikh, digal naa la jàng alxuraan ak jàngale ko ak fu ma ne bu fa gëj. Moom it ci loolu la nekkoon ba nim ñibbee Daaru Salaam. Ñaan Yàlla sunu borom yokk ay leeram te dolli ko ngir maane ke yërmaande ci barkeb sëriñ bi. Moo tax daara jooju ma yoroon it daara cosaan la ko defoon, daawul fayee ko kenn. Ña fa seeni doom ne ñoo daan sàkk lu leen soob rek ñu ko daan jox, daan ko jàppale ci daara ji, waaye mësuta laaj kenn dara. Sama mag ji ma lay wax nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay, daaraam ji nga xam ne moom it ma nga fa, moom moo yor daara ji ba nëgë ni fi mu ne nii, moom it noonu lay doxee. Waaw, mooy noonu lay doxee. Léegi nag walan tajida li sunnatillahi tabdila, moo tax ma nit doxalin woowu yi laa jël ñene daara cosaan la. Moom bam ñu daan jàngal da daan wax ni su ma ko mënoon ñiy jàng sax dañuy jàng ma leen di fay. Sunu mag jooju loolu la daan wax. Moo tax ma nit doxalin woowu yi laa jël, daara cosaan laa ko def, du internat. Waaw, lu dul nag jamono yi nga xam ne koo xam ne xale yu ndaw yi nga xam ne mënuñoo yalwaani, mënuñoo kii, te man it amaguma man-manuk mën leen a yóbbaale ñoom ñëpp.
Léeg-léeg gis koo xam ne waajuram day ñëw joxe di joxe sàkk weer woo xam ne weer wu ne mu am lu muy joxe, wala mu toog ay weer am lu muy joxe, jublu ci ngir doomam di bañ a yalwaani. Moom it noonu la ñuy jëflanteeg moom, waaye daal defuñ ko comme internat comme ni mu xewee nii. Waaw, suñ jubluwaay daal mooy loolu yi nga xam ni sunu waajur ca la nekkoon, sunu mag ji nekk ci, Yàlla di ko ci dimbale. Dañoo am rafet njortu lool ni mbir mu neen ci ñaan dara xëyul yegg fam war a yegg, waaye am nañ yaakaar ak rafet njort lool ni Yàlla mën nañoo dimbale ba ñu yegg foofu ñu yeggoon ñoom it. Moo tax anam googu daal lañ jël dëgg-dëgg.
Sëñ Massamba jërëjëf, ñu ngi jégalu nag mbokk yi ci ni waxtaan wi di demee léeg-léeg, xanaa boole ko ak yeneen i itte rek yoo xam ne dafa aju ci liggéey bi, moo tax muy xaw a yéexandi, waaye ñu ngi jégalu ñëpp tey rafetlu ànd ki ngeen ko ànd ak ñun. Sëñ Massamba jërëjëf, tontu yi leer na, am na solo tey tënku na. Defe naa ñi bëggoon a xam sëñ Massamba kon léegi dootuñ ko laajteeti. Ñu ñëw nag kon ci ginnaaw boo ñu leeralee daara ji ne kon du internat comme niñ xamee façon internat yi nga xam ne nii dañuy tëral sart ci ne xale bi weeru dee day fay 3000 wala 4000 wala 5000 wala 6000 ba 10,000, am na ñuy fayee ko weer 10,000. Waaye yooyu yëpp yow sa daara doxewut ci noonu. Ni muy doxee rek mooy képp ku bëgg a jàng lu Alxuraan su indee xale bi nga téye ko te Yàlla tax, jàngal ko te Yàlla tax, royee ko ci say maam ak ci sa mag yu tedd yooyu nga xam ne nii ñooy say royuwaay ci liggéey bi. Ginnaaw buñ ci amee ndigalul maam Cheikh Anta borom Gaawaan fa tabarakallah. Loolu kon lu am solo la loo xam ne nii mat naa bàyyi xel. Ah, lu dul nag ne kenn ci waajur gone yi mën naa ñëw ne man kat sama doom tuutaay bi tax na ba bu ma sañoon du génn yalwaani, léegi dama bëggoon ñu bàyyi ko ci kër gi. Wala yow sa jëmi bopp sax nga am xalaatu bàyyi ko ci kër gi di ko dundal ni ngay dundalee sax njaboot. Waajuram moom itam bu dee ko am xel la mu am lu mu warloo loo xam ne dana la ko ci jàppale. Ndax itam nag dundal xale yi ci daara ji warul jàngalekat yi, waajur yi la war. Kon bu ko jàngalekat bi yenoo bëgg lu baaxam moo ko ko yóbbee, waaye warta tax na nga seetaan ko wëccee ko ko fa tabarakallah. Kon loolu am na solo sëñ Massamba. Ñoo delsiwaat kon ci ba tey buñ bëggoon a xam ginnaaw boo xamee ne jàngalekat bi nag jaar na ci jaaruwaay yi ba am sañ-sañu nag jàngale, yenn melo mooy melo yi nga xam ne nit kuy jàngale Alxuraan war na koo yor, sëñ Massamba.
Ok sëñ Mamor, maa ngi lay santaat bu baax, di am mbégte lool ci dalal gi ñu dalal. Waaye di dikk ci sa laaj boobu, ngeen melokaan la kiy jàngale Alxuraan jàng ba noppi war koo jàngale, melo yi mu war a yor. Daanaka bu ma la ko doon tënkal rek dana naan la melo yi nekk ci téere bi. Waaw, ni téere bi mel daal, jàngalekatub Alxuraan noonu la war a melowoo. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu borom bam koy tagg ci Alxuraan, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon jàngalekatub Alxuraan bi melo woowu yi la war a melokaanoo, ndax lim yor moo toll noonu. Sëriñ bi dana koy wax ni man damay jàng Alxuraan te Alxuraan du ma yedd. Bari waana kuy jàng Alxuraan ba noppi Alxuraan di ko rëbb wala Alxuraan di ko yedd. Bu ma la doon jox misaal rek, sëriñ bi mas naa wax ni bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan, bàyyi fen moo gën jàng Alxuraan. Kon melo jàngale Alxuraan aw jàngalekatub Alxuraan aw meloom melo wu mat sëkk la war a doon. Ndax sëñ Mamor li mu yor moo toll noonu. Man damay seetlu ni kañu daan jàngal melokaan woowu la yoroon. Sama mag ji ma jàngal dañoo yaroon ci moytandiku fen, moytandiku yi fi jàmbur. Amul benn image booy teewalaat sa kanam mu doon image boo xam ne nii bi nga xàmmi ko, bi nga demee ba xàmmi da nga ko ca yedd, déedéet.
Foo ko fekk mi ngi am xëyba, mi ngi doon rajulun saalix koo xam ne nii ci ay jëfam ak i waxam di ko jëflanteeg yow. Waaw, lépp lum la wax dëgg lay doon, li muy jëflanteeg yow it ci dëgg la koy teg, di la xiirtal nag ci ak mbaax ak njub. Maa ngi xool am na xew-xew boo xam ne mas naa xew foofu ci kër ga, am ñoo xam ni xam naa dañoo nekkoon ci anam goo xam ne ni bokkut ak anam gam daan yare. Waaye keroog ba ma ko waxee da caa bég a bég a bég ngir am yaakaar ni kon li muy def ci ñun, li mu bëgg ci ñun mi ngi koy am. Ba daf ma caa diggoon ab xotti, ba noonu la ko defee woon. Waaw, loolu it li ko waral ndax loolu dimbale nañu, defal nañu laytaay ci ba ñëwee ci sëñ ba sëñ Saaliw. Ndeysaan maa ngi xool sëriñ Saaliw si, am na bi sama mag ji ñëw fa mu koy wax ndax ñeneen ñu ñeneen nekku fa daal ngir rafetlu gim rafetlu aw yarinam. Sëriñ Saaliw ci boppam loo xam ni baaxoowu ko def, yeggoon na ci ba bëggoon na ba ni ko woon dinaa la jox ay gone nga yóbbu leen foofu ci daara ji ngir xemme moom it ab taxawaayam, ab liggéeyam. Waaw, kon daal bu ma lay wax ne jàngalekatu Alxuraan bi daal ni mu war a mel, ni mu ay jikkoom, jikko yu rafet la war a doon, ay jëfam noonu, ndax li muy liggéey moo ni toll. Liggéey bi mu nekk mooy liggéey bu rëy bu sell boo xam ne ëllëg ña cay ëllëg ñooñee ñooy doon yaakaari réew mi, yaakaari xeet wi. Te donga bi nga yor di ko jàngal na la wóor ni sa jikko la yor. Am na ci xale yoo xam ne dañuy yegg sax ba ni sëñ daara bi di doxee wala ni muy defee ba ni muy jullee ba yëpp rek dañ koy roy. Waaw, koo xam ne nag njagam du bàyyi dara ci yow ba ni ngay waxee. Am na mbokkum daara moo doon wax naan, mu daan wax naan bu ma naroon namoon a def leneen sax danaa làqatu def leen ko, waaye du ngeen ko gis mukk. Waaw, te du def leneen sax, waaye di leen ci doon wax rek ngir anamu yarin wi mu leen di yare. Waaw, foofu daal xam naa di ma ci indi. Waaw, te it loolu it nag lu mat a bàyyi xel la nag, rawatina jamono jii ñu nekk. Waaw, bariwaa na ñoo xam ne nii da ngay gis ñuy jàngale ba sa yàgg gone ga ñu yor di ko jàngal ñu jaar ak moom fu ñaaw, fu ñàng. Waaw, man xale yi sama dama leen di wax, am na ci yenn baat yoo xam ne yi gën a oyof sax duma leen ko may ci xeeti saaga, waxuma laa nag leneen, dama koy taral lool. Kon daal bu may dikk ak yow ci melokaan bi nga xam ne nii melokaan woow yi la kiy jàngale Alxuraan war a yor, mooy li ma waxoon ci njëlbéen gi rek, melokaan wu mat day melowoo téere bi, li nekk ci téere bi yépp mu nekk mu jël ko kemtulaayal kàttanam. Waaw, ab jàngalekatu Alxuraan ab liggéeyam dafa woyoful woyoful woyoful. Waaw, ndax boo xam ni bu jubee ñu bari danañ jube ci moom, war nay xool ay jëf, ay doxinam, ay jëflanteem ci biir daara jeeg ci ay mbokki, ay dëkkandoom ak yooyu yëpp. Maa ngi xool am na ci bis gone yi am koo xam ne ni dañu doon manqal foos bi, bi mu ko manqee ba noppi naka la ni wërëñ daal koy sottiwaat ci ginnaaw kër gi. Kenn ci gone mag ñi daal di ñëw, lii moom des ko bàyyi nii, wax a wax, ma ne ko ah déet kaay, am na lu ñu sëriñ bi jàngaloon de, ndax neewoon nañu kuy tooñ di mucc te kenn mënu laa tax a mucc, kuy fayu it du noppalu te kenn mënu laa tax a noppalu. Waaw, keroog loolu yi laa ko wax, ni ko bu fekkoon nag Damay nekk fii di jàppante nga xiiroo ko ŋaayoo ci yooyu yi di ñu ñuy def, kon ana lu ma leen di yore mu jariñ? Ndax loolu lépp ci njàngale mi la.
Sëñ Samba, jërëjëf. Sa njeexantalu audio bi de moom doyoon na sëkk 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 waxtaan wi. Laa ilaha illallah. Lii lañ soxla, mooy fexe ba mën di dékku tooñ yi la nit ñi di tooñ, wala yàq gi ñu yàq sa der, wala yàq gi ñu yàq sa alal, wala yàq gi ñu yàq deru daara ji, nga mën koo maîtriser ba noppi fayee leen ak njekk. Njàngale moomu sëñ bi jàngale ci te mooy tooñ ak fayu tooñ li ci nekk. Kuy tooñ du mucc te kenn mënu ko musal, kuy fayu du noppal te kenn mënu koo noppal. Ak salaam.
Ci fi mu ne it Yàlla na ma Yàlla jéggal sëñ Mamar, waaye lii nga xam ne nii mi ngi xew ci sun mbokk yi, suñ daara yi, li ci ëpp maanaam yarin wu des la. Waaw, yarin wu des, yar daa ma war a mat. Am njàng bu matee te yar ba matul it du jariñ dara, du jariñ dara. Ab yar daa war a mat sëkk, te sëñ Saaliw daan wax kum noppi ci moom. Waaw, waaye léegi da ngay gis ko xam ni day jàng Alxuraan mokkal ko rek dem yori daara, fekk ab yaram des na. Mooy waral ndax mooy waral yi ngay dégg rek. Waaw, waaye koo xam ne nii jàngal nañ la, kële daan jàngal melo ko melowoo melokaan wu baax wu jub, guddeeg bëccëg foo ko gis mi ngi ci boromam di jaamu Yàlla, nekk ci ak taalibe, di jàng xasida, jàng Alxuraan, doo ko gis ci caaxaan, doo ko gis ci lu ne. Boo nekkee ci lu dul noonu mu woo la teg la ci yoon, dund koog yow, da ngay dem a dem ba xam nit ki moom li muy xëy saa su ne di ko gis di ko dund rek, loolu mooy nekk ci jëmmam, mooy nekk ci xolam, mooy nekk ci xelam. Day dem ba day baax, du xalaat sax ay caaxaan wala lu dul noonu. Su demee nag ba leneen gaar ko ci anam googu mu nekk, su boobaa da ngay gis ni lii am nattu la. Waaw, te nit nattu ba koy dal du doon ak mooy Yàlla. Waaw, xam naa di nga xam li ma jubloo wax. Su nattu nag moom ab jullit rek la ko Yàlla di teg. Waaw, waaye ki nga xam ne nii dafa tegu ci yoon, ñu yar ko ba noppi ci moom, jàngal ko mu xam. Waaw, su ca jógee fekk lépp mat na, fu mu mën a nekk day doon saalix ba noppi doon muslix. Waaw, doon muslix. Waaye bu loolu amul nag, lii nga gis nii saa su ne yaa ngi sonn ci sun mbokk yi nga xam ne ay nattu da leen a dal, waaye bari waane yoo xam ne nag yar bu ñàkk a mat la. Moo tax bépp sëñ daara bu yor ay donga war naa gën a farlu ci ñoom, di jaxasoo ñoom, jël yitteem jëpp def ko, te xam ne masuliya bu rëy la gàddu. Waaw, yaakaar dafa diis. Waaw, yaakaar dafa diis. Ku jël njabootam yaakaar jox la, jur jox la, am ci yow yaakaar, war nga am taxawaay yu rëy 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 ba bu fa jógee fu mu mën a nekk dañ koy roy wala du roy kenn, waaye du roy kenn. Loolu nag ni Alxuraan ji mate, yar bi noonu lay war a mate, mooy tax fu mu mën a nekk mën faa nekke noonu.
Jërëjëf, ñu ngi jaajëfal sëriñ bi bu baax ci taxawaay bi ak leeral yi nga xam ne ni mi ngi koy indi ak librairie yi ci saa su nekk ci weer wi nga xam ne ni ci lañ toll, muy vidéo bi dugg léegi. Sëñ Massamba, jërëjëf, macha Allah. Xam naa kon mel na ni léegi tey ñu yëkkati jotaay bi. Li ko sababoon rek mooy bis bi de bisu alxuraan, ñu war di ci waxtaane alxuraan ak lépp li ci aju. Tey nag ñu tànnoon la ci, bëggoon nga dikkoon ñun ci melokaanaw jàngalekat alxuraan ni mu war a mel. Indi nga ci lu am solo, rawatina yar bi. Kii yare moom ci boppam moo war a njëkk a yaru, ndax yaru gi nga yaru rek mën nga cee yaree gone gi te doo ko tegub yar.
La sëñ Bay Jaxate waxoon ne Bàmba damaa yar ba ma amub yar te tegu mab yar, kenn du Bàmba. Kon yow mi yare yaa war a njëkk a yaru. Jafe-jafe bi ñu dal nag mooy ñu ci bari dañuy mokkal rek génn, comme ni mu ko waxee, dem samp tàmbale di jàngale te fekk yaraguñ leen woon. Ndax gone gi fi nga koy jàngale fi nga koy yaree dañoo war a ànd. Bu ñu àndul rek, bu njàng mi noppee te yar bi noppiwut, day defee ne moom li mu doon ut mat na. Bu demee nag ñàkk yar googu lay yóbbaale, donte alxuraan ji rafet na. Yàlla nag bu mu ca samp daara nag nekk jàngalekat, su boobaa nag du mën a yare. Fay yooyu nag ak erreur yooyu mooy tasaaroo ba jur loo xam ne waru ko jur, ñu jëy xas sëñ daara, yàq deru daara, fekk waa ji modèle bi mu waroon a nekk da ko mat a gus. Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon si Massamba, xam naa waxtaan wi moom am na solo lool, waaye nag yërëm nañ la ci jot gi, ndax sëñ daara alxames moo xam naa du moom boppam ngir li la doon xaar ci semaine bi lépp day war ci alxames ji nga war koo taxaw, te ajuma jaa nga war a ñëw gaaw bi ñu duggaat ci programme daara ji. Kon lan ngay dénk rek sa mbokki sëriñi daara yi nga xam ne ay jàngalekat lañ, lan nga leen di dénk ci say kàddu yu mujj ngir ñu fànnoo ko bàyyi ko xel? Bu ñu demaatee ba àggaat ci alxames ba ñu jëm tamit, incha allahu taala danañ indiwaat poñ bii nii nga xam ne mooy melokaanoo jàngalekatu alxuraan nu mu war a mel, incha allahu taala, ànd jeg yeneen i mbokki taalibe ba njëriñ yu bari génn nañ ci, ñu door a tuxu ci beneen poñ incha allahu taala. Kon sëñ Massamba, boo desee rek mën nga indi laabire gi ngay boole mbokki sëñ daara yëpp, boole waale ko tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi incha allahu taala.
Waa kay sëñ Mamor, xam naa li may dénk sama bopp rek di ko dénk ñi ma sañ a dénk, ku mel ni sëñ Abdoulaye Ndaw ak sëñ Mamour Niang, ñoom ñi nga xam ne jaaroon nañ ca daara ja te ñu ngi ci groupe bi, ñu gën a farlu te gën a góorgóorlu, ndax kat njagam liggéey bi ku ci nekk sun borom moo lay tànnal boppam nga ba doog caa mën a nekk. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina ba ca wa minhum saabixun bil xayraati ja. Ñun ñooñ sëñ bi nag moom dañoo war a xëntewoo nekk foofu wa minhum saabixun bil xayraati. Waaw, donte sax Yàlla bari na yërmande ba ca mujj ga ñoom ñëpp rek la boole dig leen ay xéewal yu rëy rëy, waaye daal wa saabiquuna saabiquuna ulaayika al muxarrabuun. Yaakaar naa nag tool bi képp ku ci nekk di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa war ngaa melowoo melokaan woo xam ne nii wu ñu taamu lay doon, tànn maanaam kenn du yëpp daara, kenn du yëpp alxuraan di ko jaare ci yow. Fexe gën a amaat farlu ak fulla ju mat sëkk ak bañ a yaakaar ku dul Yàlla nekk ci, ndax Yàlla moom lépp lu mu digee loole ku ca nekk ci anam gam ko bëggee rek mu gaaw mu yeex faaw loole dana la dikkal, te bañ a yàkkamti te xam ni liggéeyub ëllëg la, du liggéeyub tey. Ñi alxuraan di wax naa ne yasaa nuurahum bayna aydihim wa bi aymanihim busraakumul yawma, loolu ëllëg la. Kon nañ ko jàppe noonu te farlu ci te yéene ci liggéeyal sëriñ bi ci anam googu yi mu bëgg. Buñ demee nag ba jamono ñuy yeb ay sëñ daara, ñu yeb sëñ daara yi, jàngalekatu alxuraan yi wala ñu yeb donga daara, war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax, te kenn bañ cee xeeb sa bopp. Lu ci waaye man rek ci liggéey bi ci say ña la jege rek nga dinañ ci dimbale. Loolu daal laay tëjee samay kàddu. Sëñ Mamor, ñoo ngi santaat bu baax a baax nag. Waa kay sëñ Mamor, kon xam naa suñuy kàddu foofu lañ koy yemale. Ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax ci yittewoo gi nga yittewoo liggéey bi ak anam gi nga ciy doxee, anam gu am solo. Waaw, yal na la Yàlla doole dimbale te taxaw la ba lépp loo xam ne nii rek sëriñ bi bëgg na ko ci loole saa su ne mu di ko gën a gis ci yow, te ngeen daje ca mën nga màggi ngërëmi sëriñ bi. Sant nañ baax a baax nag. Maa ngi santaat mbokk yi ci ëtt bi yëpp, sëriñ Cheikh Lo ñi ma Doon gis léegi sunu xarit, sunu wëlëre ak mbokk yu baax yëpp. Sëriñ Samb it ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko siyaare. Ok, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Massamba Gaye, jërëjëf. Liñ itti woo woon ci waxtaan bi ba taxoon ñu tànn la indi la tey, gis nañ ci lu kawe njort fa tabarakallah ci anam yëpp. Ñi xamutoon xam nañ, ñu xamoon te fàttaliku nañ, bind biñ ci waroon a jànge it jàngee nañ ko ci. Kon nag ñu ngi wax law ma amiin ci ñaan yi te di la ñaanal yow itam sama borom guddal fan bi rëccër, yokk xéwal yi ba fi nga bëgg a yóbbu liggéey bi nga yóbbu ko fa te dajee ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon lii lañ leen indiloon tey ci menn mbokk ci mbokki sëriñu daara yi, ci melo kaanaw sëriñu daara ni mu war a mel. Buñ desewaatee itam ci beneen alxames incha allah ak ci meneen mbokkum daara ci poñ bi ba tey incha allahu taala, ba keroog ñu ci mën a jàng bind yiñ ci war a jàngee yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal sëriñ Abdou Samad Mbacke Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem kilifa yi ne ci biir daara ji. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.